Ignoré ko parce que peut-être amuñu ci accès. Gis nga Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani mi ngeen gëm, jour Arafa bu nekk am na ziyaara bu mag bu muy organiser ñeenteelu asamaan. Te sax du benn place, léeg-léeg Yàlla wax ko nañ ko yóbbu juróom-benneelu asamaan, léeg-léeg ñu yóbbu ko basaatul jalal. Ba bi mujj juróom-benneelu asamaan lañ ko mujj def, indi zawiya bi, indi siège yonent bi, indi lépp. Xam nga nag jour Arafa lu tax ñu bare dun katal, day fekk fii ci Sénégal la ca ëpp ñu ni suba la Tabaski. Xanaa taalibe Tijaan yi bëgg dem fekk na ña nga daral ba di wut xar. Ndekete ziyaara bu neex boo xam ni kenn xamul lan la, mu ngi asamaan. Waaw, bii passé bi ma ñëwee liiral naa leen discours bi fa Cheikh wax, discours bu am solo. Waaw, discours bu xaqiiqa bu am solo, parce que dafay ëmb sunu avenir. Waaw, te axtaab yi ñoo fexe ba mu nangu organiser ziyaara boobu. Waaw, axtaab yee ko wax ni ko bi nga nekkee Faas ci monde shahada, fekk na ñun bi ñu nekkee ci shahada, sunu shahada leer la woon ci yow, mooy ni nu nekkee woon ci peru kurusam. Li la ñoom Sidi Ahmed Rayahi doon defal, ñoom Seydi Harashim doon ko def, ñoom Mouhamad Damrawi doon ko def, bëggoon nañu def lu ko raw, te bëgg nañ ko def ba léegi. Mu ne ah, duma dellu si waat ci monde shahada kat, xam ngeen loolu. Ñëw toog ñu naan yéen a ngi koy def, ñu ni ko waaw, waaye ñu dem defe ko sa dëkk, te asamaan mooy sa dëkk. Mu nangu ko. Balaa mu koy nangu, condition bi moo doon dafa ni ndax mën ngeen jël lettre invitation yóbbu ko ba ci Yàlla, yóbbu ko ba ci Seydi Ahmed, su mënee nekk rek aywa, ndax mën ngeen yóbbu lettre d'invitation ba ci Yàlla, mën ko yóbbu ci Seydi Ahmed, su mënee nekk rek baax na. Keroog laa ni ko su nekkoon biir bastul xaatimi sax moom Yàlla lettre am dana dem. Waaw, bu Seydi Ahmed nekkoon ci biir alamul xaqiqatu nuur sax lettre am dana dem. Waaw, mu ni kon baax na. Te pour wane ni li mu wax ñor na Yàlla, mooy Yàlla du nangu di ñëw pour nga jox ko, day isolé wu pour seet. Te pas-pas fay yóbbu nit, yomb na ci dégg leer googu, mais jafe na ci dem. Waaw, wax naa leen Cheikh Al Hadji Umar dem na ba bi muy dem asamaan am na géej yoo xam ni dafa obligé di ko féey. Waaw, di ko féey comme ku nekk ci dex di féey pour àgg.